Yàlla defal ñu ndam. Ndam rek la ñuy ñaan te Yàlla ñu ko Yàlla defal. Te dana am ndam, incha Allah. Gisee ma ko neen lu dul ñëw ñu duma ko daan ko. Noonu laa ko gisee. Li ma bëgg mooy mu ñëw ñu duma ko daan ko, loolu rek laa ko gisee te noonu lañ koy def, incha Allah.
Bombardier ban état la nekk actuellement?
Mais boo ko gisee xam ne mi ngi état, xanaa Bombardier mi toog di ñax. Nga gis ko état bi nekk, boo gisee xam ne mi ngi état. Duma daan rek.
Mansour Diop. Ki mooy le grand champion Mansour Diop 2. Mais Mansour, da ngaa tekki ñëpp loola la.
Waaw, noonu la. Noonu la, ñoo ci kaw bu baax a baax.
Ndeysaan. Mais amateur yi yàgg nañu kontaan ci yow.
Noonu la, noonu la, c'est la vie. C'est la vie.
Jàmbaar dëgg nga woon.
Noonu la, c'est la vie.
Mais ki mooy Mansour Diop 2.
Jaajëf waay.
Moo njëkk bëre Lac de Guiers 2.
Jaajëf, jaajëf.
Le 25 décembre
2004.
Ndeysaan. Combat bu mu demee woon?
Waaw, boobu sama boy bi commencé gul bëre. Boobu sama boy bi commencé gul bëre. Waaw. Mais ziar nañ Yàlla may ndam rek. Ndam rek, ndam rek. No stress. Ñëw bëre si rek pour Yàlla suñu borom defal ñu ndam. Incha Allah rabbi.
Le tigre de Yoff. Ndeysaan. Lamb ngi nii. Sanga ñi le tigre de Yoff. Ndeysaan. Kon ñi ñooy lamb, ñi ñoo war a bëri chaque dimanche quoi. Ndeysaan. Sanga dinaa am ak yow waxtaan. Sanga ngoog. Ndeysaan. Aka gaawoon. Aka ñeme woon, aka bëri woon fit. Sanga ñi moo ngi ne. Ndeysaan. Kii moo bëre jour FESPAC. Jour FESPACO yaa ko bëree. Ndeysaan, Ablaye Wade ñëw toog. Yow yaa bëre, président de la République ñëw toog. Ndeysaan, loolu kenn du ko fàtte. Sanga, xale yu ndaw yi xamuñu sa carrière. Ndeysaan.
Wax leen ñu fii. Caatay dirigé.
Ko bu mu amee Sanga ñi ngi nii moo bëre.
Wax leen ñu fii. Caatay dirigé.
Moo ngi ne teg. Boobu bëriwul ay
Merci. Caatay dirigé. Caatay dirigé.
Non, day am.
Aïcha Thiatou Yarakh. Aïcha Thiatou Yarakh.
May ko eh.
Boy Boy, nuyu naa la.
Non, bu demandé ñu bàyyi ko.
Xaaral ma demande.
Boy Boy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Le grand coach.
Waaw.
Tey noo andee Bombardier?
Waaw, comme d'habitude rek, comme Bombardier miin na géew, miin na bés bu màgg. Ah, dañuy ñaan Yàlla comme dañ daan def, Yàlla di ñu may ndam rek, Yàlla suturaal ñu am ndam.
Mais gis naa butéel yi bëriwul, butéel yi bëriwul, lu tax?
Ah.
Gis naa ne butéel yi bëriwul, butéel yi.
Kan moo bëriwul?
Ma ne butéel yi bëriwul tey, lan la?
Waaw. Waaye yow, ñun nii lañ mas a mel, ma suñoo bari butéel.
Ndeysaan. Mais moom. Cheikh Niang, loo bëgg a def? Cheikh Niang mooy bandi géew bi, ndeysaan.
Di ba bàyyi bandi.
Cheikh Niang mooy bandi géew bi.
Di ba bàyyi ñoom ñii rek.
Ndeysaan. Ma nga ànd ak Mansour. Ñi ñooy ndaanaanu làmb, Cheikh Niang, Mansour Diop 2, billahi. Cheikh Niang borom plus de 100 combats.
Non, du yow.
Cheikh Niang, ana muuma bi?
Booy laaj.
Cheikh Niang, ana mbëru muuma bi? Gars yi dañ ma koy laaj ba léegi. C'est histoire mbëru muuma bi.
Ay saa waa ji tey daa am ci lu ne di bëre ba rek.
Ah.
May ma ma daan Tapha Tine ba pare.
Après waaw asir.
Kii moo jël ceinture Bercy, nekk double roi des arènes. Kii moo daan Balla Gaye 2 ñaari yoon. Kii moo daan Tyson ñaari yoon. Kii moo bëre Yékini ñetti yoon. Kii moo bëre Modou Lo. Ndeysaan, kii moo nekk double roi des arènes 2004, 2014. Ndeysaan, loolu benn mbër musu ko def. Ndeysaan, à 45 ans, il tient toujours debout. À 45 ans, il tient toujours debout. Le double roi des arènes. Kii moo jël ceinture Bercy. Bombardier, ana ceinture Bercy bi? Ndeysaan, kii moo daan Balla Gaye ñaari yoon encore une fois de plus. Kii moo daan Baboy à Bercy. Ndeysaan, kii moo bëre Modou Lo. Modou Lo ne day fokk di roi des arènes, mu ne ko demal dellu toog. Ndeysaan, kii mooy l'homme du 1er janvier 2022. Kii mooy l'homme du 10 juin 2014 à stade Demba Diop. Bamba Ngom, 25 ans, 28 ans de carrière, 28 combats.
Way fo.
28 ans de carrière, 28 combats. Moom taxaw na Tigre de Yoff. Aka maa ko topp, maa la topp, grand mon frère. Ay naanaanu lamb ñoo nekk si ginnaaw. Sama xel dem na ci Pape Dia, heure bi Pape Dia da doon nekk si ginnaaw. Pape Dia, mon frère, mon ami Pape Dia, fu nga nekk yàlla la yàlla xare àjjana. Le double roi des arènes, il sera très difficile de l'égaler. Combat bi, ah, am na fu mu war a yóbbuwaat Bombardier. Combat bi, ay millions ngi xaar Bombardier. Combat bi da koy yóbbu couronne royale. Moom moo ne jamais 203, benn pas moo ne pour mu àgg foofu. Bomb, combat bi dafa am solo ci sa carrière. Bomb bës ba si mën naa ko